Samagal TV, mbokk internet, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ni tey ñu ngi ci cinquième édition CEP fii ci Esplanade stade Amadou Barry. Ma taxaw ak champion boo xam dina ma xam moom mooy kan ak fi mooy fan, kilifa général.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Man la Alassane Sow Jubéeru, ñu gën ñu xamee ci seex yi, fii di bergerie Namarel élevage Sene Cheikh Saad Bouh. Waaw, ci bergerie bi nga ñëw nii.
Waaw, Namarel.
Waaw, Namarel ñu ngi fa, ñu ngi fa, waaw.
Tey nga gisee CEP bi?
Waaw, CEP bi gis nañu foire bi ne wax dëgg Yàlla exposition bi am na solo loolu. Wax dëgg Yàlla niveau bi yéegaan na bu baax a baax.
Tey nga ñëw exposé ay xar, ana nag yi?
Waaw, nag yi dañoo xaw a off tuuti nag, ndax xont bi dafa xaw a metti ba pare espace bi nag di laaj amatuñ ko léegi, waaw.
Ndax instant yéen ci xar yi quoi.
Waaw.
Tey ki mooy kan?
Waaw, ki mooy Laay Sow càmm ko ñor, moom laa indi woon rek mu jëloon fa jeune mâle.
Ah ok, moo nekk.
Mooy Tëngéej, waaw, moom laa indi woon Tëngéej, mu defoon hauteur 106 7.
Ak Tëngéej moo fa ñëw.
Léegi mu ngi ci 16 mois, ma dugalaat ko fii mu defaat hauteur 110, LCS 151.
Ok, Tëngéej moom espoir dafa dugg ak fii tam.
Fii tamit espoir la fa dugg. Tëngéej ba mu dugg 14 mois la am, fii 16 mois la am.
Ba muy dugg rek añoo la dugg.
Añoo la duggoon, waaw, jël troisième. Fii indaale ay doomam, moo jur quatre mbote yi.
Ah, moo jur doom bi, production am la. Oui, macha Allah.
Lépp production am la. Xam nga affaire yi tamit.
Waaw.
Dafa laaj maal bi nga yor ngay indi produit am. Da ci am solo. Ndax man bi ma amee 6 mois laa ko bàyyi mu tëb xar yëpp.
Ma jaaxal parce que mbote yi ma gis nii ak moom mois ma xam ne kon donc.
6 mois laa ko joxee mu tëb. Am na ñaari xam ne jour bu muy jël rek troisième ci jour bi lañ judd.
Ok.
Am na boo xamante ne bi ma laa fekk mu judd.
Ok.
Taaw mu ngi ko amandoog femelle bi, mooy taawu femelle bi, mu ngi fii ci foire boo fi amoon.
Anamu?
Mu ngi kër ga, waaw, mu ngi judd woon le 18 décembre.
Moo tax am seen yaay?
Seen yaay yaa ngi kër ga.
Ok, ñoom ñëpp seen yaay kër ga.
Seen yaay yaa ngi kër ga. Kii ak kii ay seex lañu. Kii seex la, seexam jigéen la, mu ngi kër ga. Kee benn la.
Ah, bu weex taal bi mooy benn.
Mooy benn, waaw. Yi des yëpp ay seex.
Bi am la, waaw. Yi des yëpp ay seex lañ.
Waaw, ñaar ñi ay seex lañu. Kii seexam mu ngi kër ga, ñëwul.
Ok.
Nag moom ci mars bi la judd woon, ñee ñoo judd.
Ok, ñun ci ay ñaata mois lañ?
3 mois, 3 mois yu matagul.
Ok. Da nga ko bàyyi woon rek mu tëbandoo wër wër gétt gi.
Waaw, man sama maal bu may liggéey dama koy bàyyi mu tëb sama xar yëpp. Man du ma segg. Ay da ngay tëb kii, doo tëb kii, def loolu. Mooy tëbandoo xar yëpp.
Noo gisee?
Am na seen raq yu fa nekk.
Noo gisee production bi?
Satisfaction totale. Waaw.
Macha
Ci góor, ci jigéen. Waaw, nii moom kay dañuy ñaan Yàlla mu yokk, waaye nii moom am nañ ci yaakaar bi ñu ci amoon daal tasul.
Oui, waaw, li ma gis nii moom rafet na. Jeune mâle bi nga ñu toll ñaata mois?
Mu ngi ci 3 mois. Seex la, moo ko añel bi ñoo seexoo, waaw. Moo ko añel bi ñoo seexoo.
Macha Allah.
Ñu ñaar ñoo seexoo. Seen yaay tamit mooy seen deuxième portée.
Ok.
Waaw, mooy seen deuxième portée.
Ok, kon daal noonu nga def tey, dafa nice nga indi seen production, kontaan naa.
Non, loolu la boo exposition, loolu la laaj. Maal boo ko yoree da ngaa war a indaale ay doom ñi ñu gis doom yi. Waaw, loolu da ciy am solo, da ciy am solo lool.
Ana madame, mi ngi ci toppatoo bi?
Mu ngi toppatoo bi, waaw, mu ngi ci.
Ah, madame moom macha Allah, moom jàmbaar la ci xar yi.
Waaw, jàmbaar la moom, wax dëgg Yàlla. Xar moom nu ñu mel rek moom la. Waaw, day to.
Moom dugg na nga ni fii lu mu fi def?
110 la def hauteur. LCS mu def 150, 151, TP mu def 100, 115, poids mu def 101.
Macha Allah.
Mais man maa ko chargé wul nag. Waaw, ndax damaa bëgg mu màgg. Moo tax yàqamti bu ma ko. Waaw, yàqamti bu ma ko.
Kon daal da nga bëgg mu nekk un bon géniteur.
Waaw, un bon géniteur. Moo tax foire bu ma ñëw dama koy évaluer, xool fu mu toll. Ndax yóbbu naa ko Tëngéej mu def 106, ma indi ko mu def 110. Su ma amaatee damay évoluer. Waaw, ndax évoluer mooy tax élevage bi jëm ci kanam.
Fu mu jógee?
Ndax tey boo mu ngi jógee bergerie Matar laax. Mooy fii Nazer jógee, maal bi amoon 120 yi.
Waaw, ok.
Kii fa la judd jëndee.
Nazer bi am 120 Tëngéej.
Waaw. Kii Kër Massar.
Kër Massar, Kër Massar.
Waaw, fa laa ko jëndee, ci bergerie bi laa ko jëndee.
Mais doomam?
Matar ma ko jaay. Non, kii doomu Golden la. Moo topp ci ndewnel, mooy foo la defoon Tëngéej 110. Raqam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay moo jur maal bi.
Ok, ba nga koy jël ñaata mois la moom?
Mu ngi am 4 mois. 4 mois, waaw. Mu ngi ko jënd 4 mois.
Ah, il est bien parti ah.
Waaw. Mais baas bi da nga xool fi mu bokk. Jarul laajte.
Doom yi nag léegi noonu dafa da nga koy génne wala doom yi?
Waaw, su ma gisee ko bëgg ma jox la. Waaw, ndax maal baa ngi fi, maa ngi ci liggéey. Su ma gisee ko bëgg ma jox. Rek am na yeneen, waaw.
Doom yi moom macha Allah, ku am ci sama maal bi di nga am bon.
Da ngay liggéey, da ngay liggéey, waaw, wax dëgg Yàlla ku ci am liggéey. Waaw, ndax moom bokk na fu baax te wax dëgg Yàlla production bi mu def nii am nañ ci satisfaction totale.
Noo gisee temps yi xont bi ak ni mu ñàkkee yooyu ak seen liggéey?
Metti rek, metti rek. Lu la war a yomb moom, bu la jafee rek mu metti. Waaw, li la war a yomb bu la jafee rek day metti. Waaw, day metti loolu.
Mais léegi
Ba saako mix énergie di jar 15 000, nga xam ne affaire yi yombatul.
Daan jar ñaata?
9000.
Ba 15 000.
Waaw, man bi ma jour bi ma ñëw ci foire bi, saako mix énergie bi ma indaale 15 000 francs laa ko jëndee.
Mais nag gis nga, état bi war nañoo wax ak xontu gi de, parce que lii fi mu jëm baaxul de.
Non, état bu mu yem ci xontu xar yi rek de, même xontu ñi.
Xontu nit ñi ne ko lijjanti wàlle, waaw, dëgg la.
Ñi ngay gis nii dañuy xontu xar yi di xontu nit ñi. Képp koo fi gis mu exposé ay xar, këram la yor, yor njabootam, yor papaam, yor yaayam, yor ay sëram, te ñoo ñëpp ci moom lañ yaakaar. Yor ay xaram, ay xaram tamit yaakaar ci moom. Mu nekk xale ci biir dëkk bi, bañ fee génn di góorgóorlu, te affaire yombut.
Macha Allah.
Waaw, kon état bi buy gëstu, nañ na gëstu jeunesse bi yëpp, na leen gëstu.
Dëgg la, dund gi cher na, temps bi métti na, état bu na.
Ay ndaw lañu ñun ñi ngay gis ni suñ 40 ans motagul, nga bëgg a yor sa kër, yor sa jabar, yor say doom, yor say sœur, yor sa papa, yor sa yaay, ah, yor say xar. Lu mu gàtt gàtt nga bëgg a dépenser weer bi presque ay 1 million wala 1 million bu topp, yombul, yombul. Buñ boolee nag di yokk, muy gën a seer, di gën a seer, sa boo yàggee day salit, day am.
Jaajëf.
Waaw.
Jox ma numéro bi.
Waaw, bergerie mu ngi nekk Samsam 3 ci bureau projet bi. Numéro téléphone bi di 77 565 88 07, loolu mooy numéro bi.
Jaajëf.
Ok.